Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Bàyyi xel suñu différentes plateformes yi, ñu ngi fii Gueule Tapée ci ndogu partage bu Doudou série Bété Bété. Ku ñu jàkkaarloo ñu nekk un frère du Paco bu série Bété Bété. Mon frère Paco, maa ngi lay ziar.
Waaw bro, maa ngi lay bëggee di la màggal. Waaw, bu baax a baax. Waaw, baal naa leen, baal leen ba.
Macha Allah.
Waaw, suñu
Tey nekk bésu mbégte, suñu frère Doudou organiser ndogu, en tant que frère nga ñëw bokk ak moom li nga xam ne moo nekk social bi mu def.
Waaw, loolu du ñu def lu dul am mbégte rek, parce que Doudou moom suñu frère la. Waaw, suñu waay la, nit ku baax. Waaw, lii sax yaakaar naa du tey, parce que bi koor gi commencé ba léegi mi ngi koy def. Waaw, ñu ngi gis ci réseau yi Doudou mi ngi dem fépp. Waaw, di xool jaamu yàlla yi, di bokk ak ñoom ndogu yi. Waaw, tey nag mu nekk final bi. Waaw, tey ñu ñëw ànd ceeg moom rek. Waaw.
Gis nañu acte bi nga xam ne moom la acteurs yi di def à chaque fois, acte social yi ngeen am mu new ak mu bañ a bëri, yéen a ngi koy jël di ko partager ak jaam yi pour rek lépp nga xam ne.
Waaw, loolu dafa war. Loolu budul acteur sax yaakaar naa ni, waaw, loolu budul acteur sax moom dafa war ku ne, parce que yaakaar naa ni partager dafa baax ci ñëpp. Yaakaar naa ni képp ku ko mën rek, du acteur, yow na nga ko mën rek, boo ko mënee war nga mën a bokk ak jaam ñi, même bu dul weeru koor, mais rawatina weeru koor, ndaxte da weeru koor dafa barkeel. Kon tey bu ko Doudou dee def ak keneen ak keneen koo xam ne yaa ngi toog sa ruq di ko def, waaw, yaa loolu lañ koy rafetlu. Waaw.
Gis nañ complicité bi ngeen am entre frère, entre acteur, mais wàccee seen bopp saa su nekk yéen a ngi ànd di dimbalante seen biir.
Waaw, mais loolu moo war, parce que tey joxante cër la ak bëggante, rawatina nag ki la yàlla booleel ngeen bokk yoon, bokk liggéey, waaw, di gisante, kooku si famille lay doon après. Waaw, vraiment.
Gis nañ série bi beneen tournure bu mu am sa digganteeg sa cousine Oumou Mbaye, ñëpp noonu xaar ki nga xam ne moo nekk Sacha. Finalement gis nga frère Sacha, cousin autant pour moi, takk ko. Mu nekk loo xam ne sénégalais yëpp dañ la yërëm ci série bi, ndax xaarewuñu woon loolu, ndax bëggeel bi ngeen bëggante woon yaa ak Sacha.
Waaw, mais loolu àdduna noonu la bindoo, parce que tey bu ñuy xool, waaw, yàlla mën na dogal nga am koo gisante la, ngeen di dund mbëggeel, mais mën ngeen dem ba ci biir suñu borom weddi, waaw, seytaane dugg après tamit, waaw, après boobaa leneen day fekk. Waaw, noonu la demee.
Macha Allah, macha Allah. Mais série bi à chaque fois sa rôle li nga ciy joué, yaa ngi lancé message bu am solo, muy wane ne Sénégal dañoo war a xam ne xeet yëpp benn la, muy coola, séeréer, géwal, ñoo war a dund, ndax mbégeel ñëpp ko war a dund.
Waaw, mais loolu la, parce que tey pour man muy ku weex ki, muy ku ñuul ki, ku mun di doon, boo jëlee yaram bi boo ko daggee deret mooy génn, te deret moom yaakaar naa benn couleur la, rouge la, comprends nga? Kon foofu la ñu war a mën a xamee ñun ñëpp benn la, amul xaaj ak seen, tubaab beeg ni ku ñuul ki, géwél, géer, joola, bambara, ñëpp benn la. Waaw.
Paco, yërmande bi nga am ci jigéen, Paco, ci série bi ni ngay taxawee jigéen di ko défendre, yenn saa yi nga gis góor bu taxaw fële jàpp jigéen dóor ko ba mu dee, wala def jigéen loo xam ne naka sudul noonu la.
Waaw, xam nga jigéen ak xale ñoo yem, ay moomin leen, dañ leen war di toppatoo, dañ leen war di yiir, di leen yërëm, comprends nga fi may waxee? Parce que tey Mooy li may wax rek, boo xoolee ci épisode bi maa ngi koy wax, maa ngi naan ko tey bu fekkoon góor ak góor la, garaawul, ñoom mën nañ rayante, mais le fait que góor tiim jigéen di ko néewal doole, pour man loolu rafetul. Waaw, man sama gis-gis man noonu la, pour man góor moom war nañ mën di dawal yërmande saa su ne rek ci yaabooy yi. Waaw, sama gis-gis.
Du ñëpp Sénégal yenn saa ñu topp doomu aadama ba mu sës à travers les réseaux sociaux. Yéen ngeen di dund dund bu métti, donte yéen a ngi bégal nit ñi, mais yenn saa yi yenn nit ñi dañuy attaqué te xamuñu mbir mi nan la ak naka la. C'est le cas de notre sœur Fatel Sow, ñenn ñi di ko attaqué te wax dëgg fa neex yàlla loolu nekkul ci koy sénégalais.
Waaw, man nag ci benn côté yàlla dimbali na ma nag, man ku amul noonu amul, mais man su fekkee am naa ko tamit gisuma ko, parce que man ay positif rek laay jot. Man bu dee message fu mu mënti doon ci sama réseau yi lu positif laay jot, et aussi bu ma rombee ci mbedd it lu positif laay jot. Comprends nga fi ma waxee? Baaxuma baax googu nag, mais xëy na suñu borom moo ma ko jagle rek. Ku ma gis ku ne da nga may woon sa cofeel bi nga am ci man, man tamit dama koy jël delloo la ko, parce que tamit bëgg yombul. Ndax tey boo xoolee ni ci sa xel nga xalaat ne ah am na ñoo xamante ni tey lu ma mënti def ñoom gisuñu ko, maanaam contraire bi la ñuy gis, ba li may def du leen neex. Tey bu yàlla dogalee benn nit sax boo xamante ne tey yow li ngay def yëg na ko di am ci yow cofeel, kooku tey yaakaar naa ni pour man jël na place su 100 personnes yu la bëggul quoi. Man xalaatuma comme am na ñuy am indi affaire yu négatif wala yu demee noonu, man nekkuma foofu.
Macha Allah, mais ñenn ñi laa ñi nga xam ne attaqué nañ suñu sœur Fatel te peut-être xamuñ sax nu mu demee, te saa Sénégal dafa métti.
Waaw, xam nga Sénégal dafa métti dundee, parce que tey ñi fi ne dafa bari, te léegi bari googu noonu aussi ci la xel yi uutee. Tey ni may gisee bokkul ak ni ngay gisee, ni ngay gisee bokkul ak ñoom ñiy filmer nii ni ñuy gisee. Comprends nga fi ma waxee? Ku ci nekk ak version bi muy demee, comprends nga? Mais tey pour man li am importance mooy yow nit ki fexeel ba li ngay def nay nekk loo xamante ni tamit na positif. Bul lijjanti ñi toog di xarañ di xalab wala yu demee noonu, munul ñàkk. Yàlla mi nu sàkk, waxuma yonent bi de, mais yàlla mi nu bind sax mi nga xam moo gën a màgg lépp, mais yàlla am na ñu koy critique, am na ñu ni yàlla amul, am na wala amul. Waaw, léegi nag ndegam yàlla mi nu bind moom lan xamal ni tey am na ñu ko nangulul. Ñun jaam yu xeebu yi nga xam tekkiwuñu dara, mënuñu am maqaama koo xamante ne ñëpp ñuy bëgg, ñëpp ay ànd ci li ñuy def ne lii moo baax. Man chaque jour heure moo defee mën naa jàpp que ni tey bu 10 personnes yi nee waa baax na, xaar naa cinq personnes yoo xamante ni loolu du leen neex, mais ñu du ñoom ñoo ma ñor. Xam nga ñan ñoo ma ñor? Ñi toog 10 personnes yi xam ne lii may def neex na leen, man foofu lay concentré wu, waaw.
Sacha mu ngi nii, Ale Mamadou liggéeyam da jàpp na ndax maire bi liggéey na ko ba Sacha xamatul fu mu nekk. Mais yéen ñaar macha Allah seen complicité au dehors du série dama koy gis, dama la ñuy gis yenn saa yi, mais dafa mel ni mag ak rakk boo xam ne li ngeen di dund lu naturel la.
Waaw, loolu yëg-yëg la rek, suñu borom mooy defee noonu, parce que tey boo xoolee li may faral di wax rek, moom suñu borom dafa boole suñu biddiw. Mooy boo déggee nag wax boobu mooy que.
Leeralal de, réew mi dañoo compliqué de.
Ah.
Leeralal, réew mi dañoo compliqué.
Waaw, non, boo déggee ma ni sunu borom dafa boole suñu biddiw, mooy que tey mënoon na nekk ci beneen yoon, àdduna xam ko ci, peut-être booba moom la, man tamit même chose. Mais le fait que tey man mënuma dox dugg ci koñ ba génn te duñ ma ni ana Chacha, moom aussi bu jugee këram génn ba keroog mu dugg këram, ana Paco, ana Paco. Comprends nga fi ma waxee? Kon tey bu fekkee nit ki yow yaa ngi dund, heure bu nu gisee sa jëmm am na beneen nit buñ ciy xalaat, kon kooku am na lu suñu borom def seen diggante. Comprends nga fi ma waxee? Mu nekk nag nit ku baax. Waxuma Chacha de, waxuma Chacha, man ci moom mi toog laa wax, parce que Chacha ak kii beneen nit la. Comprends nga fi ma waxee? Moom mu nekk nit bu baax, nit bu am valeur, nit bu xam boppam, xam nga, nit bu yaatu, nitu kase nag, nitu kase, parce que nit dafa naqaree xam. Parfois tey nit ñi li ñuy gis ci réseau yi, ci sunu kaaf, ci sunu yenn comportement yi, mën na bañ a bokk ak ñun li ñuy dund naturel. Comprends nga fi ma waxee? Voilà, tey loolu moo gën a tax ma ñeme ko, parce que tey am na nu mu doon demee, dañuy sekk liggéey rek, buñ paree mu nekk point, ma nekk sama point, après jeex na. Buñ dajee feneen nuyoo nice, ku ne toog sa cool sa cool. Mais tey boo xoolee newuñu série BD BD, mais tey boo gisee da nga xam ne ñii waaw ñu ngi koy dund ci yëg-yëg quoi, voilà.
Sacha, dégg nga li sa frère wax, yéen ñaar macha Allah, dégg nga témoignage bi mu def si yow.
Micro bi dafa maa sori la booy.
Nga ni?
Allez-y, dawal. Mais Sacha, dégg nga sa frère wax témoignage bi mu def, Paco wax dëgg fa neex yàlla, mu wax lu am solo ci yow.
La wax. Bon, li mu wax yëpp ci moom la nekk, parce que moom moo ubbi kanamam ba man ma ñeme ko, ba mu war a mën a wax ci man. Waa nit ku baax la, ku ma comprendre la. Waaw, man moom dama xaw a crazy, mais moom daf may comprendre tout le temps. Vraiment ku baax la. Su ma gisee ma triste sax, day ñëw ba si man laaj ma. Su ma ñibbee mu woo ma ne ma noo tey firiwoo lu xewetu. Góor gu baax la daal, sama xarit la.
Macha Allah, mu mel ni jigéen day soxla góor bu baax bu koy orienté.
Ah bien sûr, góor ak jigéen yëpp a ci yam, ku nekk soxla nga ku baax ku de sa wet, ku lay comprendre, voilà.
Mais tey nga ñëw sa ndogu frère Doudou def ndogu partage, ngeen bokk milieu bi, naka nga gisee ndogu bi?
Waa ndogu bu neex na, am na jàmm. Xam nga Duudu moom sama xarit bu yàgg la te nit ku baax la. Moom bu wootee moom dama koy teewal, ndax moom yàgg na ma teewal, voilà.
Amal jàmm, ma sœur.
Ah.
Amal jàmm.
Ñu bokk ko.
Kontaan nañ.
Ñëpp am jàmm.
Incha Allah.
Sénégal jëm ci kanam.
Amiin. Ok, question yi nga doon xalaat dañu la ko posé, garaawul. D'accord, ñu ñëw ci série bi, ah, parce que li ngeen joué am na ñu ko dund Sénégal wala bëri na ñu ko dund. Tey nit so bëgg nit, waajur ko jigéen ko wala ay mbokkam dem liggéey xale bu jigéen ba du xamante fu mu nekk, keneen dem takku ko.
Waaw, loolu yow xam nga ni yow may posé question bi sax yaa ma gën a xam ne loolu lu am la.
Lu am la kay.
Sénégal lan nekk te dafa am ay réalités yu fi nekk. Pour man li may wax rek, bété bété heure boo koy seetaan, heure buy daw rek, kër goo dugg Sénégal lu muy rëy rëy rëy, même bu dee benn nit sax ci kër gi am na koo xam ne mi ngi koy dund dëggantaan. Comprendre nga fi ma waxee?
C'est vrai waay.
Loolu fi lañ ko fekk. Mais suñu bëgg-bëgg mooy peut-être mën na fi bañ a jeex, mais mu wàññeeku, parce que tey neexul tey yàlla suñu borom sàkk doomu aadama bi te ku ne xam na mbëggeel fi mu ne du nit moo ko fay def, bopp moo ko fay def.
Waay, mu wàññi.
Yàlla moo koy sàkk rek, xool fu ko neex mu def ko.
C'est vrai.
Léegi nag nit ki muy bëgg nit di ko yëg, yow nga taxaw ne tey loolu du luy mën a ne. Waaw, loolu pour man àq la, parce que mbëggeel dafa am doole.
Am doole.
Waaw, tey le fait que tey nga taxaw ne kii du ma ko seetaan muy dund ak kii ba mu jaral tamit nga jug, xam nga, def yenn sacrifice yi ba dëddal leen wala yu demee noonu, pour man mën na ñàkk.
Mën na ñàkk.
Waaw, pour man mën na ñàkk parce que loolu, waaw, loolu àq la daal.
Àq la.
Waaw.
Macha Allah, loolu àq la. Sacha, sa diggante ak Paco, maire bi jaar na ci diggante bi, dem ci ginnaaw def fu mag yàq diggante bi, mais gis nañ beneen rôle bi nga xam ne yaa ngi ko doon joué en même temps, mais beneen vestiment boo xam ne mën nañ ne tey da nga summi beneen mbubu, solaat beneen style vestimentaire ci série bi. Maanaam Sacha dafa tàngoon, bëri histoire, après ëppati ko bëgg ki nga xam ne mooy Paco. Ñu demaat ba ci biir, Sacha sedd guy guy guy. Liggéey bi jàpp na.
Waa liggéey bi jàpp na ma. Xam nga ku ne liggéey amul, daa fekk dalu la rek wala xamoo kum dal, mais loolu lu am la. Changement bi moom garaaw na. Xam nga Sacha moom gaynde la. Léegi ma jékki saa rek gis Sacha doon benn muus, am na lu fa jaar moo tax. Aussi ñi koy dund tamit dama leen di mastaw bu baax, parce que di dund te àndoo ak sa sago neexul. Genre ngay def loo xamante ne yow sax xamoo ko, ngay nangu loo xamante ne kenn xamul lan la, parce que Sacha moom mujj bi ñu ñi naan kii dafa dof xanaa li muy nangu yëpp, alors que dafa am, parce que ñun am na ñuy ñëw di ñu naan lii dañ ko dund wala jaar nañ ci lii, xam naa ko dund lool.
Waay waay, c'est vrai. C'est la triste réalité, waay.
Voilà, di leen mastaw rek yomb.
Ndax mosoo dund lu ni mel, nga bëgg kenn ñu bañal nga ko?
Ngi déggu ma.
Ndax mosoo dund lu ni mel, nga bëgg kenn ñu bañal la ko may, bañ la ko may par exemple quoi?
Ah, yooyu moom, ah, bàyyi ma seet, expliqué naa si ba pare.
Non, mais sama question la, loolu tontu ma rek, dama la ko ñaan, dama ne ndax mosoo dund lu ni mel?
Ah, loolu wax naa si ba pare, dama si waxaat.
Ah, kon baax na. Mais Paco, da nga joué rôle bu am solo. Un jour waxtaan nañ ci maag yow hôtel Azalaï, maanaam diggante géwal ak li nga xam ne moo nekk géer wala beneen ethnie bu mun ci doon. Ni ni mel, xam naa ne dund nga ko, te bi nga ko dundee joué nga ko ci rôle bi. Naka nga ko mënee ba réussir li nga xam ne moom nga joué nii? Ndax dund nga ko un jour, wax nga ñu ko sax
Waaw, xam nga tey lu nekk ci yow ba pare pour nga génne ko day yomb. Waaw, mooy la ma la waxoon rek, lu ma dund la loo xamante ni tey man nag garaawulu ma ko quoi. Xam nga tax? Parce que pour man loolu daf ma waroon a am lu ma jàngal quoi. Te aussi mooy li may wax saa su ne, loolu tey def na am na lu mu yokk ci man, parce que tey motivé na ma ba bu ma moon naroon a bàyyi ko sax ci moment yooyu noonu.
si.
Waaw, loolu bokk na ci li ma roof tàngaay ba ma man xam ni waaw, motivé ma ba Ba ma xam ne man war naa mën a nekk géwél, mais tamit waaw, géwél boo xamante ni tey boo fekkee say moroom géer sax ku wax voilà, amul ku la yeb, parce que géwél noble la.
Waaw, la motivé quoi.
Du question géwél laa rek da ngay bàyyi sa bopp di toog kii, déedéet, man gëmuma loolu. Waaw, géwél laa, mais bëgg naa taxaw taxawaay boo xamante ni waxuma la géer sax, ay géwél, président sax bu toogee yow sa yoon nekkul ci moom. Waaw, bu waxee nga wax, bu fajee nga faj, man foofu laa ne. Tooguma di xaar benn géer bu may kii ak yu demee noonu, comprends nga? Voilà, man dama gëm sama bopp, dama gëm ni man dama war a nekk géwél, mais dama war a fight sama life ba tey du ma damay toog di xaar géer goo xam moom may defal sama àdduna wala. Voilà, gëm-gëm la.
Mais mon frère, xanaa da ngaa bàyyi musique bi, gisatuma la de.
Non, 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 bàyyiwuñ ko sax, pour danoo defoon stand by rek, parce que comme tey ñi ngi concentré woon bu baax ci bété bété bi, donc dafay jël tuuti temps ak benn énergie bi, mais yaakaar naa ne xam naa du yàgg dara, incha allah. Fii laa ko waxee. Waaw, xam naa bu génnee ci koor gi, waaw, dinañ gis yeneen affaire yu bees, beneen jëmm bu bees ak yeneen mbir yoo xamante ni tey vraiment tey xam naa ne ñu bare mën nañ ni sax est-ce que kii Paco la wala. Waaw, boobu moom beneen nit la bu bokkut ak Paco. Waaw, maa gën a bég. Waaw, di ñaanalaat Duudu bu baax nag, sunu borom kàttanal ko, xam nga, dooleel ko, parce que li yombul tey boo xoolee li muy fere ci ndogu yeeg yooyu, tey bu ko neexoon mu def ko ci boppam. Waaw, mais Yàlla mooy fay. Maa ngi koy ñaan suñu borom dëgëral ko, mu koy mën at mu jot. Waaw, yéen tamit média bi maa ngi leen di ñaanal suñu borom teg leen loxo, parce que tamit li nëbbu lu bari yéen a ngi koy feeñal. Waaw, vraiment tey nit mën na bañ a dem fenn, toog këram chaque jour di xam li xew, te boobaa bu ngeen téewoon seen i ak micro yeeg seen i appareil, tey mën nañoo bañ a xam li xew ci réew mi. Kon maa ngi leen di ñaanal suñu borom dëgëral leen, kenn ku ci ne li nga bëgg sa xol yaa ko xam, te di ñaan suñu borom kenn ku ci ne dem ba yor sa labelu bopp. Waaw, samp kër gu baax boo xamante ni matériel leeg lépp. Waaw, ci kàttan suñu borom Yàlla mën na ko. Maa ngi leen koy ñaanal yéen ñëpp. Waaw, Yàlla mën na ko. Maa gën a bég. Waaye baa ngay jaabe rek, baal jaabe. Waaye tàggatool rek. Ok, maa koy tàggatool. Mi ngi nuyu Ali Mamadou, di feddale rek cofeel ci cofeelam ci Ali Mamadou. Baax na.
Gars yi kontaan nañ.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.